طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع.
Ziyaare.
Ginnaaw bi ñu la jaalee ki nga xamante ni moom mooy Daba Boye, yan seede nga ñu mën a defal ci moom, parce que gis nañ fi tey sa teewaay?
Ah, seede de moom bari na. Daba baax na moom, waxit la, ndax dafa nekkoon sama doom, nekk sama xarit, bëggul ma lool ngir yoon sallallahu alayhi wasallam. Ñaar yoon dem Màkka yëpp ñoo fa daje. Ñu ñëw fii wax ma ci nganam, ma tàggal ko yoon sallallahu alayhi wasallam, mu teral ma teraanga ju rëy. Ba barki démb gis nga seen TV bi ñu invité Tarba sama doom ji, ñoo bokkoon plateau ak Cheikh Sarr. Bi may ñëw léegi rek maa ngi woote téléphone ci Zik FM, Cheikh Sarr di ko rappelé. Waaye sunu borom lu baax la bëgg, bëggul lu bon. Yàlla dogal lii ci moom te dañ koy nangu nag, ndax sunu borom lii la jëkk bind laaj mu bind dund. Te Daba ku xoromu la woon, maanaam ku daan wàcc stress di béggal nit ñi, xam nga. Kon Yàlla bu ko cat jiitu rek, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa teeru.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Xanaa ak mbaaxam rek ak woyefam rek. Léegi Cheikh Sarr di wax naan taalibe Sëriñ Fallu woon, bëggoon Sëriñ Babacar Sy lool. Te ñaar ñooñu duñu ñaar, kenn lañu. Kon bu Yàlla dogalee mu nekkoon ku baax, te lii yaayam seede ci moom rek moom solo, ñëw kër yaayam toj lépp defaraat ko, nee na yaayam Màkka rek la ko deseloon. Te loolu incha Allah suñu borom mën na ko mottali. Li may ñaan daal mooy Yàlla bu ko cat jiitu. Waaw, vraiment metti na trop nag ci ko daan xëy di ko gis, gisatoo ko. Xam ne soo gisee yaa ko fekki, Yàlla na yéex. Su loolu tàbbee ci kawam da ngay am lu la naqari. Waaye du ñoom, waaye suñu borom moom mooy seet li ko neex mu def ko. Yàlla na ko Yàlla yóbbu ca ngën gi àjjana yi.
Lan ngay wax maanaam waajuram yi nga xamante ni bàyyi na fi ni dénk?
Ah, xanaa ñu muñ rek te xam ne suñu borom moo leen ko joxoon, moo ko jëlaat. Yàlla bu bëggee kenn ku bëgg da ngay dem de côté. Te lii mu mébétoon ci ñëpp, suñu borom na indi ñu leen koy defal ñoom. Waaw, moom suñu borom li mu doon def ci lu baax di ko def lu waajuram yi ba bañ a xaddi, suñu borom na indi ñeen ñu leen koy defal ci turam moom.
Am 5 ans bi mu am 5 at la ko camion fiir moo indi amputation boobu. Bi assurance bi génnee, papam jël xaalis ba jëndal ci yaayam oto, nekk ne daw dépense. Dégg ngeen fi may waxee? Kon Daba yàgg naa jox yaayam dépense. Mu ne comme manqué na, matatul jigéen, naa ko ci jëndal terrain, mooy kër gii mu jënd terrain bi. Daba Yàlla def lépp mu dajal ngërëmal Yàlla, Yàlla di ko may ba mu tabaxal yaayam yi, defar lépp. Sama dërëm demu ci, wallahi ku dee ak sa bàmmeel Moussa Ba, sama dërëm demul ci kër gi. Barke Mouhamed, du courant, du ndox, du ma fay. Wallahi li may wax su ma neexoon yaa am naa ay at de, am naa ay at de, defe naa dee moo gën a jekk, kon jarul may fen. Daba il faut mu daje ngërëmal sunu borom, ndax da ko liggéey. Ndey juróom ña booy juróom, gis ngeen ko, ñaanal na ko, gis ngeen ko, lu mu wax moom fésal na ko. Sama yaay, sama yaay si télé bi, yéen xam ngeen ci dara. Sama yaay, sama yaay, boo ko joxee 5000.
Daanaka lépp fi lay jëm de.
3500 kay fii la.
3500, 1500 yi lay taaba taaba. Xaritam bii tey tuddee na ko doom. Cissé Ngaari mu sëñ Babacar. Tuddee na ko doom.
Bu baax.
Kon Daba dama koy ñaanal fa mu tëdd. Yàlla na dajeeg njéggalal sunu borom te dina ko jéggal. Ndax daf ko liggéey ci dëkk bi, liggéey ko ci askan wi, liggéey ko ci ay waajuram, liggéey ko ci ay rakam, uuf leen. Dama ne mosuma joxe dépense bu mu ximali ko. Mais ku doom wàcceeb dépense ak dépense kenn ku nekk bés bu Yàlla sàkk andi andi andi, mu ne la bul joxe di papa. Waay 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 waay, dama koy ñaanal Yàlla waay. Foofu mu daje ngir sama xol dafa sedd ci moom. Te dama ne yéen journaliste, dama wax ne kilifa yi, dama ne kilifa yi aada, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñi fi jóge ak ñi des depuis jamono yi Mouhamed Kounta ba ci Cheikh Sidi Yaxya, ba ci Baye bu, ba ci ñiy toog, ku nekk toog naa sa tànk nga di ma ñaanal ba ñu wàccee ma seexal ma. May ànd ak Cheikh bu Diop, Moussa Mbaye mi xam na li ma xam na ci dara. Kon man su ma ñaanalee Daba foofu Yàlla nangu ko. Moo tax bëriwuma lu may wax, parce que bu ma waxee ñu naa yow li nga wax, yow li nga waxee rek day am. Moo tax bëriwuma lu may wax. Kii xam na li may wax ba xam na kuy Kunta, Moustapha mi xam na li ma wax bu baax. Yal na ñu Yàlla defal jàmm. Yéen ñii fi dese ni yore métier mi, yal na leen Yàlla yiir, yal na leen Yàlla suturaal, te Yàlla bu leen dara pakasal, parce que métier mi ngeen yor noonu laa jànge tubaab nag, dégg anglais, dégg lu ne, waaye dañu seen yoon wi dafa bëri pakkatal. Waaye yàlla leen Yàlla yiiral boppam, yal na leen Yàlla suturaal, Yàlla aar leen, lafal leen cat. Ndaw boo koy ñaanal danga ko naa yàlla na la Yàlla lafal cat, ndax cat dina topp nit ba ci biir bàmmeel, ñu denc la, keneen ñëw di gas nga gis loxo ba neewi, cat boo noonu moo dal ci loxol kooku. Kon yàlla na leen Yàlla lafal cat, Yàlla suturaal leen. Kontaan nañu lool ci taxaw bi nga xam ne noonu ngeen taxawee sama taaw bi, muy sama taaw bu jigéen. Ma koy faral toujours ma wax leen ko, muy sama taaw bu jigéen, taaw bu mat taaw, taaw bu ma ñaanal. Indi na fii Moussa Mbaye fii, indi na ko fii ba mu jógee Màkk, mu indi ko fii. Boobu xaadir yaa ngi ñëw, man xaadir laa, mu indi ko fii. Ba mu ñëw dama ne bàyyi leen kii moom bësam la.
Ca Màkka la ma ko waxee.
Wallahi fa la ko wooye, mu ne ñëw, mu ne ko bësam la. Dama ne Daba, alhamdulilah rabbil alamin, damay est-ce que man li mu am man dinaa ko am? Lu ma ci xam, xaw ma ci dara, Yàlla rek a xam. Daba li mu am man de sama doom la, waaye ñee naa ko. Sant Yàlla rek. Yéen it ngeen dolli ko góorgóorlu, fonk seen liggéey, xool li ngeen di wax seen làmmiñ, parce que lépp la wax ci sa làmmiñ bu xësee ba génn rek bindal nañ la ko, di nga ko waxaat de. Nga yow mal xiyaam làmmiñ dootul wax, day fees del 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 sa gémmiñ. Cër yi nag ñooy wax. Bët la mu doon gis lay nettali, nopp la mu doon dégg lay nettali. Moo tax lépp loo di wax da ngeen ko maîtriser bu mu leer na dëgg la ngeen génne ko. Bu leen alal jaral ngeen yàq doomu jàmbur, ndax loolu yéen loo leen wax rek mu jàll. Bu dee dëgg mu jàll, bu dee leneen mu jàll. Yal na leen Yàlla suturaal, yal na leen Yàlla jàmmal, yal na leen Yàlla jàmmal. Ñaanal naa leen de, wallahi azim. Samay sëriñ ñu ngi ci suuf jóge Njaasaan, moo tax ñu ne ma bul wax de. Kon ñaan rek laa leen mën a defal. Yal na la Yàlla fay, soo na ko topp ci Daba. Yal na Yàlla suturaal leen, yal na Yàlla jàmmal leen, di leen jaajëfal bu baax a baax. Réccu ma nag li ngeen doon xamanteeg Daba, ndax fësal ngeen ko, jóge na fi, waaye mu ngi mel ni Dabaa ngi fi, yéen a ngi fi. Xoolal lii rek, nii la doon wax de, di wax ci télé yi, di wax rek nii ngeen di ko caméra, ngeen muy kaf di ree. Bu ñëwee soxna Daba laay déglu, yéen a ko jàllale mu génn. Waaye boo leen tëjoon robinet bi du génn kat, kenn du ko xam. Yàlla Yàlla fay leen.
Xamante ni mooy waajur bi ñu fi bàyyi ne moom moo nekkoon seen yaakaar daal.
Waaw, ñu muñ rek, te Yàlla moo leen ko joxoon. Yàlla moo leen ko joxoon. Daba ku baax la woon, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Te tey da Yàlla mi leen ko joxoon di leen jox, dina leen jox leneen. Dina leen jox leneen, ndax Daba yéeneem la amoon rek. Yéeneem la amoon rek. Ba fay nekk jàmbaar, nekk jigéen bu mën góor vraiment, ndax ay waajuram témoin nan loolu. Nan ko ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjana. Yéene bu boobu mu amoon ci ay waajuram, Yàlla na ko Yàlla àggale. Yàlla na ko Yàlla àggale. Te Daba am na ay xarit, am na ay kóllëre, am na ñoo xam bëgg nañ ko, te ñooñu xam naa duñ ko seetaan, duñu seetaan mbébét yi mbébétoon ci ginnaawam, ñooñu duñ ko seetaan, te loolu dina am incha Allah rabbi, dañ ko àggale solo.
Ak tamit li nga xamante ne mooy plateau bi daan na ko def, ñëpp di bég.
Bilaay.
Allo, lan moo la gën a marqué ci moom?
Waa ci moom, ndax man fu 3 heures jotoon rek dama koy koj.
Ci télé bi, ndax daf may bégal. Ba pare dafa nekkoon sama xarit nag, dafa nekkoon sama xarit. Fu ma ko gis dama koy tooñ, di ko café, di ko ree. Kër sëñ Cissé lañ doon daje, kër sëñ Cissé bu sëñ Babacar fa lañ doon daje, ma di ko tooñ, ñuy kaf di ree. Xam nga loolu daal vraiment man dafa seddoon sama xol ci moom daal. Waaye nag Yàlla kenn xëccoo, mag day dem, xale day dem. Moo tax nan defante lu baax te yéenante lu baax te bàyyi soxorante bi, bàyyi iñaanante bi. Soo waxee rek ñu ne magay di déedéet, mag day dee, xale day dee. Kon nag nan defante lu baax te yéenante lu baax. Àdduna amul solo, fii loo fi gis dafay jeex. Lu waay liggéey rek moom nga fay fekk, soo liggéey leen leen nga fay fekk. Kon nag Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ñoo ngi koy jaale àdduna bépp, di ko jaale Sénégal gépp, di ko jaale diaspora bépp, ndax ñëpp a ñàkk. Ndax Daba ñëpp la woon, ñëpp la woon bégal, ñëpp la woon. Da ngay xool xale yi ni ñu koy toppandoo ci TikTok bi. Soo xoolee xale yi ni ñu koy toppandoo ci TikTok bi, xam nga ne baax rek a am solo. Yàlla na ko Yàlla xaare. Te xale bi la, amul 40 ans sax amu ko woon. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Alors comme ni nga ko waxee ne xale la bi nga xamante ni TikTok bi ñëpp dañ ko daan reprendre ci li nga xamante ni moom la ko daan def. Tey gis xale yi léegi am na melokaan bi nga xamante ni moom la ñuy def ci TikTok bi. Alors tey yan message ngay jàllale ñu war a fàttaliku ne bés bi dina ñëw?
Waaw, nañu defante lu rafet rek te yéen te yu baax te bàyyi xaawante sutura bi. Te soo xamee leen nit ku lu baax nga waxal ko ko tey bee génn safaan, ndax àdduna amul solo. Ndax tey ëllëg su dee xale yi dañuy màgg, waaw, dañuy màgg, dañuy nekk ay kilifa ëllëg. Kon nag nañ bàyyi waxante bu ñaaw bi, di defante lu ñaaw li. Nit ki soo xamee ci moom lu baax, soo ko mënee génne nga génne ko, soo ko mënta génne yaa xam nga bu ko génnee. Su dee lu bon la nga denc ko, bañ koo génne, ndax àdduna amul solo. Waaye da ngay gis lu bon nga di ko génne, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul. Ñun ñëppay dee, ah, ñëppay dee. Kon nag nañ yéenante lu baax rek, àdduna amul solo.
Ñu lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, lu ñu bokk la, lu presse bi yëpp bokk la. Du Sen TV rek moo ñàkk, du waa Kër Daba rek ñoo ñàkk, Sénégal ñoo ñàkk en fait, parce que xam nga tolluwaay Daba ci réew mi, je pense que ni kenn dootu ko naatable. Dafa am ay nit yoo xam ni damay faral di wax ni ay missionnaire lañu. Yàlla daf leen di yónni pour ñu ñëw am benn mission bu ñu dox après dem. Dama doon faral di ko dégg mu ni man su ma waxee aras day jaayu, kursi yu day jaayu. Xam nga da ngay comprendre ci moment yi que ni lu dëggu la doon wax ci moom, parce que lu man personnellement lu ma Daba mës a wax teg naa ci sama bët, te bëri naa ci morom yoo xamante ni lu mu leen mës a wax teg nañ ci seen bët. Je me rappelle feebar naa fi lu yàgg, benn 4 mois wala 5 mois, tëdd feebar, feebar bu metti. Avant may tëdd feebar waxoon na ma ko. Xam nga, donc moment yi ngay comprendre yu bëri quoi. Xam nga, waaw, dañ koy ñaanal rek fi mu jëm gënal ko fi mu jógee. Waaw, parce que nit ku baax la woon. Boo déggee seede yi waa këram def, seede yi sénégalais yi def, seede yi ay collègues am def, da ngay xam que ni vraiment xel war na mën a dal. Li ñuy ñaan kay mooy cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam. Waaw, Yàlla na ko suñu borom teeru ci àjjana yu gën a kawe yi. Waaw, xaritam bi Seydi Aboubacar Sy, sëñ Fallou Mbacké, parce que ñoom rek la doyloo. Foo déggaan Daba dafa naan man sëñ Babacar ak Seydi Aboubacar Sy rek laa doyloo, xam nga. Donc dañuy ñaan ñooñu, xam nga, teeru ko. Waaw, Yàlla xare ko ci àjjana yu gën a kawe yi.
Lan nga dund ak moom bu weesuwee li nga xam ne mooy wax na la ko, nga gis ko, loo xam ne marqué na la ba tey jii yaa ngi toog munoo gëm ne sax dem na?
Bon, ay conseil am, xam nga Daba nag sama man mag laa ko jàppee woon. Man mun naa ni complice sax la ci man, parce que avant plateau tout le temps dañ doon toog di jàppise, di kaf, di reetaan, di foo, xam nga. Tout le temps daf ma doon wax naan ma jàppal, waaw, jàppal dina baax, waaw, yëf yi da nga ci am yëf yi lii, xam nga, daf ma doon gëmloo yu bëri yoo xamante ni tu te dis au delà de liggéey bi ñu sekk, lan moo tax nit ki à chaque fois mu lay motiver quoi, xam nga, parce que yàgg nga sekk ak nit liggéey, mais boobu affinité du ngeen ko am. Mais man ak moom suñu affinité dafa ñëw naturellement. Même ba ci plateau sax boo toogee di ñu seetaan, tu sens que ni c'est-à-dire c'est naturel quoi, parce que dañuy tooñante, dañuy mbalagante, dañuy, xam nga. Waaw, donc c'était une personne vraiment spéciale quoi. Waaw, vraiment spéciale. Sénégal ñàkk nañu, Sénégal ñàkk nañu, ñàkk nañu nit ku baax.
Tey ban message ngay jox jeunesse bi nga xam ne bokkoon na ci ñi nga xam ne seen chaîne TikTok yëpp Daba Boy moo koy alimenté? Parce que la plupart des jeunes yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, lu mu def dañ koy daal di reprendre, heure bu ñu reprendre sénégalais apprécier, ñëpp daal di reetaan ba moom daf ko doon def ay réer.
Je pense que le message est clair. Dafay jàngat la buy wane ni lépp lu nit di def ci réseau yi na rafet. Ak vidéo boo munti génnee, Daba defu fi wala waxu ci lu ñaaw. Ak vidéo boo munti génnee, tout le temps dafay jéem di bégal nit ñi quoi, parce que moom nit la boo xam ni même boo ko fekkee mu toog, Daba munoo xàmmee kañ la mer ak kañ la kontaan. Xam nga, foo ko fekk dafay jéem a bégal nit ñi. Loolu dafay reflété wu ba ci vidéo yi mu doon def. Jàngat la boo xam ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel, mooy que lu mu metti metti metti, vidéo yi ñuy génnee di ko partager ci réseau yi, nañu xam ni bis bi dinañ ko am, muy man, muy yow, muy kii caméra, muy kii seetaan, muy keneen ak keneen. Ala kuliyaali dañuy wuyu ji, moo xam tay la, moo xam man xaw ma ndax dinaa yegg sama kër, xam nga, xaw ma ndax suba dinaa yeewu, yow kazalika. Donc daf ñu war a jàngal que ni lépp lu ñu def ci àdduna dañ ko war a teg ci yoon. Vidéo yi mun nañu délirer, mun nañu kaf, mun nañu foomee, mu am ay normes, c'est-à-dire mu am yemukaay, ñu bañ a déraper, parce que dañuy am ay doom, dañuy am ay yaay, dañuy am ay papa. Suba bu ñu wuyjee suñu borom, vidéo yooyu dañu koy xoolee, xam nga. Te dara gënul ñaaw nag nga génn àdduna, 10 ans, 15 ans ci kanam, ñu lay génneel vidéo yoo xamante ni amaana ay yu baaxul nga ci doon am, xam nga. Donc je pense que ni jàngat bi ci Daba leer na quoi. Moom vidéo yi mu doon def yëpp, doo ci dégg wala nga gis ci mu def ci lu ñaaw. Donc maa ngi lancé appel ñi nekk ci réseaux sociaux yi, moo xam tiktokers yi, tiktokeuses yi, xam nga, ñi nekk ci Snap bi, Instagram bi, dañuy def lu tegu ci yoon. Néew ma nag defuñ ko, mais nañuy wax lu tegu ci yoon, nañuy def lu tegu ci yoon, parce que bis bi moom, ah, ku ne di ci jaar de, incha Allah. Waaw, boo ci aw nag, fexeel mu nice quoi.
Ñu gis ne yaa ngi doon préparé li nga xam ne mooy le show des immatures, ba tax na ñu gëjoon la gis ci écran wu Sen TV. Donc tey mu nekk koo xam ne mën naa ne gëj ngeen daje, gëj ngeen gisee. Biñ la yeewee démb, wax la naqar bi, tiis bi, wala barki démb, nan nga ko dundee?
Metti woon na trop, parce que man mbay mi ma woo aux alentours de 20 heures bu ma juumul yooyu, c'est-à-dire fi ma nekkoon sax pare ma woon li ma doon def. Dama taal sama moto dem, taal naa sama moto dem, mais xamoon fu ma doon jëm, parce que tellement que j'étais choqué quoi, xam nga. Xaaruma ko woon, pour dire vrai, na ma Yàlla jéggal. Mais àdduna ni mel, àdduna moom bu dee bett kenn, parce que ki feebar day gaañu, ki ñàkk feebar day gaañu, xale bi day dem, mag bi day dem. Donc warul bett kenn léegi quoi, xam nga. Waaw, metti woon na nag, metti woon na, metti woon na trop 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 trop, parce que déjà ci anam bi mu mettee mooy soutien de famille la. Maa ngi dégg démb rakkam bi di wax wax yu daw yaram yoo xam ne man bi ma koy seetaan, fi ma toog maa ngi doon tuur xewal, di wax naan bi mu xamee ni daf may dugal école te du fekkee sama njëriñ, waruma woon dugal école. Loolu dafa, c'est-à-dire c'est fort en fait, xam nga, c'est fort. Maa ngi leen di mastawu bu baax a baax a baax, di mastawu famille am, di mastawu ñëpp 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 ñëpp. En tout cas ñun mënuñu, xamuñu, mais lu ñu am as tuut dinañ ko bokk ak ñoom, parce que man kenn rek a ma sonal, mooy kuy, c'est-à-dire ku xam wareefam di ko def. Man kookoo ma sonal, mooy ki nga xamante ni xam na ni lii fii la war a dugg, soutien de famille la, dama war a dimbali kii, dama man kookoo ma sonal en fait. Mun naa xañ sama bopp sax ndax kooku, xam nga. Mënuñu dara nag, mais lu ñu am as tuut dinañ leen gestu souvent pour que ñu xam ni ñun aussi ay wóllëre Daba la ñu woon.
Merci beaucoup mon
Jërëjëf.
Bon, xam naa kàddu bi du bëri nag, ndax boo xoolee ñun ñëpp nekk ci tiis. Ma koy jaal waa Sénégal, di leen ko jaal suñu ay mbokk internet. Juste pour tënk rek, je pense que ay waajuram wax nañ lépp, ay sëriñam ak ay am di jaamam. Donc suñu leneen luñ si wax rek plus lay doon, parce que tamit ku dee ak sa bàmmeel. Daba mag la woon, yaay la woon, xarit la woon, parce que jot nañu partager ak moom ay moment yu nga xamante ne boo bu toogee ay kàddoom rafetal rek la ne, moom bëggul kenn mer. Boo xoolee, boo ñëwee sax daf lay jox téléphone am, naan la kaa ñu snap, kaa ñu def. Ñu sonaloon ko vraiment, mu oyof loolu, wàccee boppam ba ku ñëw rek mën a songu Daba ci ay kaf, ci ay ree, waaye tamit nag duñu doon jox ay conseils yu baax ci àdduna. Je pense que ñun ñëpp a ñàkk, ñun ñëpp a ñàkk vraiment.
Lan nga mos a dundal moom lu la marqué, loo xam ne tey à chaque fois boo ko xalaatee rek sa xol tooy?
Bon, li ma mës a dund ak moom, xam nga.
Parfois accrochage du ñàkk ci plateau. Dañu doon def benn débat, man ak sama benn collègue Mamito, xawoon am benn ñagas-ñagas. Mu wax ci lu rafet nag vraiment, parce que fekkee na mënoon na ci maandu, mais defu ko. Boo xoolee bi ñu ñëwaatee sax, def bi ñu duggee ci plateau bi di waxtaan, daf ni ma neige nuyul Mamito pour rek indi benn transparence sama diggante ak moom. Jour boobu bokk na ci li ma gën a marqué ci moom ak li gën a tax ma jàpp ko vraiment. Maa ngi leen di jéggalu.
Ñu lay masawu bu baax.
قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي.